Jërëjëf, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku seen affiche, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziyaare. Tey nag ci plateau maa ngi fi toog ak Abou Fiw, muy ndaanaan di chroniqueur boo xamante ne vraiment ku xam làmb la. Lu mu wax ci làmb dañ koy gis. Père Pala, tey Mor Diouf moo ñu fi woo, borom Diouf production.
Diouf production.
Andi combat poids lourd diggante Jordan bu Tay Shinger wala Jordan bu Bul Faale wala Jordan bu xam sa cosaan wala Jordan bu Pikine.
Wala Jordan bu Loo Show.
Waaw, wala Jordan bu os, waaw, bu Loo Show.
Ndeysaan.
Fa la njëkk a nekk, moo jib nekkoon fa.
Walaay, walaay.
Valdo.
Walaay, walaay, walaay.
Jóge foofu noonu.
Doon def tent bal bi wala min.
Waaw. Waaye nag tey mu ngi jàkkaarloo ak ndaanaan muy Obali. Sànq commencé woon nga ci moom. Ci bëre simple bi nga xamante ne ci la nekk, concentré wu ci. Ñoom ñaar ñoo war a bëre tey, mu nekk drapeau Go Faye. Ma koy seq ak Xaadim Abo fi, di ko seq ak Père Pala. Père Pala nag léegi day tardé. Waaw, léegi day tardé.
Baal ko loolu, kilifa mooy kilifa kër gi.
Ah waaw, kilifa nag. Kilifa nag yaa war a njëkk a xëy. Na nga def, Père?
Maa ngi fi.
Sa ndox mi dama bëgg ngeen xolli ko wala nga sànni ko, ndax da ngaa yor ndox mu ko gën, muy sama o. Nuyool Père Pala, ñu lay seetaan.
Nangu naa ci loolu.
Waaw.
Jërëjëf Mamadou Lamine. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Waaw.
Ñu ngi nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi.
Waaw.
Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci waxtu wi ci biir réew mi ak bitim réew ak fu suñu kàddu mën a yegg. Di la nuyu bu baax, di nuyu sama doom Abo Fiw, di ko ndokkeel moom itamit, di am mbégte ci moom, ndax wax naa ne lu dul baax baax ko gën, waaye lu dul wax lu baax Leneen la ca topp rek leneen lay doon.
Waaw.
Moom nag lu baax rek lay wax. Foo ko fekk lu baax lay wax, lu jariñ téléspectateurs yi lay wax. Loolu nag taamu nañ ci ki nga xamante ni dañ laa dénk kàddu, Yàlla nattu la ci ngay wax. Kon li muy wax am na solo. Di leen ndokkeel yow tamit, di am yóbbante yu bari yoo xamante ni ay nit ñoo ma koy wax ci jëmale ko ci yow, ci cofeel bu ñu am ci yow.
Jërëjëf.
Biig ci guddi dafa am ci jotaay bu mag bu ma toogoon. Ñooñu ñëpp am ay wax yu rafet yu ñu wax jëmale ko ci yow, te di doon ay nitu làmb lañu, ba pare di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf.
Kon loolu bu ñu ko waxee mbégte lay doon ci man, waaye it faw ma eggale la wax jooju. Tey li nga wax rek moo ci nekk. Ki ñu fi woo, Diouf Production, di ndaanaan.
Ndaanaan la.
Arène bi gis nga ni mu ko def.
Ndaanaan la.
Tax biti li ne ci biti. Da nga naan est-ce que dinañ mën a dugg.
Dëgg la.
Kon loolu day wane ni liggéey rek moo am solo.
Dëgg la.
Mu boole nag Jordan.
Waaw.
Ak ki nga xam ne moom mooy Obali.
Waaw.
Jordan nag man maa ko déparé carrière am.
Ah.
Comme waaw, maa ko yoroon.
Yow xanaa mbër yëpp ci yow lañ commencé.
Ah, bari naa, bari le woon naa ci de.
Sa Thiès Moom ci moom la déparé carrière am.
Bari le woon naa ci de.
Waaye dama laa gis nga yor programme bi.
Waaw.
Réalisatrice.
Waaw.
Programme yor programme xewi na ndax application Lutte TV Plus résultat yi dala koy jox ci saa si. Mu ngi nii, boo duggee ci application bi kose na ñi daan ñëpp instant yi, kose na ñi daan ñëpp. Ñi gis nga ñi daan ñëpp a ngi, ñi daanoo ngi nii, programme bi yëpp a ngi nii.
Waaw.
Ñu bàyyi ci xel Xaadim loolu, waaw.
Waaw Lamine, Lamine, combat bu am solo moo nekk ci géew gi.
Loolu am na solo.
Patron Ndiago ak Calcio.
Waaw, non, combat bu neex Lamine, combat bu neex.
Patron Ndiago moom nga moo féete seen gauche.
Waaw, mooy waree parcelle Lamine.
Waaw, moom lañ jàkkaar lool noonu, moo xaw a sut daa mel ni wala.
Waaw, moo xaw a sut tuuti.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar nag bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex.
Waaw.
Parce que sori wante woowuñu.
Déedéet. Patron Ndiago teg na pied gauche.
Walaay ndeysaan.
Calcio numéro 2 teg na pied gauche moom tamit. Kon jàkkaarloo nañu Père Pala ak Xaadim Abo fi.
Waaw, parce que
Ah, dafa mel ni daw na wër ko de, waaye booy xool nag kenn ku ci nekk dafa mel ni sa tànku càmmoñ nga jiital. Waaw, ni ma gisee nag ñu taxawee ñoom ñaar, mën naa ni dañoo jóg bëgg a jóg xeex bëre. Waaw, dafa mel ni loolu la ñu déparé combat bi, parce que kenn ku ci nekk moytu loolu bari. Ñu ngi léewtoo léewtoo boo xamante ni léewtoo bu dib la ah.
Taxawaay des na de.
Taxawaay des na, waaw.
Taxawaay des na.
Waaw.
Seen loxo dafa tijjeeku trop.
Waaw.
Ah, du ñu ñàkk parce que xeexu
Cokkaas na moom patron. Jël nañ ko uppercut. Door na uppercut.
Uppercut.
Patron, lamb du xeex kese, bëre ci la bokk.
Waaw, mais bu insister foofu mun na avantage ci bëre bi.
Waaw.
Waaw, bu dee parce que
Yow na yooru uppercut. Eh, patron Ndiago.
Waaw.
Ndiago day xeex. Ndiago day xeex, ma ngi koy laale.
Contrôlé wul li muy def.
Ndiago.
Ndiago bi contrôlé wul li muy def.
Ndiago bi day daa bëgg a duma waa ji.
Parce que
Door na ko, jël na ko, yor na, daan na.
Looy daw.
Patron dàq na ko.
Looy daw.
Daan na ko.
Lu muy daw.
Patron ngi arrière, lu muy def nii?
Ah, di bëre ba yaa ngay daw.
Ah.
Xam nga tey mbër ki nga xamante ne mooy Calcio.
Waaw.
Li mu def li sportif du ko def.
Daw.
Looy daw.
Sportif, non, sportif même mun nga daw mais doo wane ginnaaw.
Da ngay arrière.
Waaw, da ngay arrière, da ngay dawee ginnaaw quoi, mais doo dawee wane ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu noonu dañ ko
Arrière pexe la. Waaye ni waqet daw.
Waaw.
Loolu bokkul ci làmb.
Mais la mu gis ba daw.
Loolu anti sportif.
Waaw, parce que
Lan la ah non.
Anti sportif.
Ma ne lan la gis ba daw?
Daa jël lu mu xamul.
Kurpeñ, kurpeñ rek la gis.
Kurpeñ la gis, waaw.
Xam nga Lamine,
Gisul leneen.
Waaw.
Xam nga Lamine, sport de combat la ñuy def.
Waaw.
Xale yi foog ñu tàggat leen.
Waaw.
Ñuy takk gant di jël coup.
Waaw.
Parce que tey lii boo ko tàmmul.
Waaw.
Mën nga ñeme sax, mais boo ko jëlee mën na la bett.
Moo yéen.
Dëgg la.
Waaw, mën nga jël loo xamul. Waaw, dafa jël lu mu xamul quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais fii nii day dawee ginnaaw rek.
Waay daw.
Parce que amoo bëtu ginnaaw. Bëtu kanam rek nga am.
Cuq. Te jël ma micro cuq.
Lii du ngóoran.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Te jël ma micro cuq bu ndaw. Tur bu ne ngay gis ay cuq mu tàkk.
Bilaay.
Ah, cuq.
Waa Lamine, maa lay fay.
Na nga def?
Maa fi.
Ana waa kër gi?
Waa kër gaa fi gaan. Bilaay.
Yow kan nga doon bëre sax?
Doomu dëkk bi, doomu dëkk bi.
Doomu dëkk bi, noo ko def?
Waaw, mooy loolu, champion la, dañoo ñëw bëree si fulla rek ma daan ko. Waaw, di ko ñaanal ndam, doo ma jël deret maam ñu ma sant gaan.
Dana la jël, waaw, waxal.
Waaw.
Sant rek li nga bëre lañ bëgg a xam ba pare balaa ngay sant.
Waaw. Bilaaxi. Waaw, li ñu bëree dara nekk si ginnaaw ala jiite rek. Mu ñuy teg lu métti ñu koy dégg. Bilaaxi, dañuy entraîné ba xool ba mooy loolu. Dañuy entraîné lu métti. 5 heures du matin la ñuy yeewu dem géej, bu ñëwee ngoon école ba dañuy contact. Bilaahi walaay taalaay. Waaw.
Ba léegi waxuma li nga bëre de.
Waaw, li ma bëree lenn la rek.
Moom daa ñëw, moom da doon ñëw, mais si tànk yi la jëm si. Man xamoon naa ne fii la jëm si. Waaw, ñaari jële laa ko daan sax.
Ah.
Waaw.
Mu gaañ la benn yoon.
Waaw, nice, waaw.
Munu cee ñàkk. Bi mooy sa ñaari combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Ok.
Waaw. Benn victoire, benn défaite.
Mu ngi ni bii la na.
Waaw, bii la, waaw.
Daan na ko jël bu rëy ah.
Bilaahi.
Dafa sukk xar ko ah.
Waaw, dama koy xar jéppet gaan. Moo loolu. Ma xamoon naa ne fii lay ñëw.
Ah.
Waaw, daf ko ëmb.
Waaw.
Waaw, nit ba mbër boo ko ëmbee rek toujours yaay avantage ci moom. Boo mënee bëree jàppoo. Man damay interdit toujours mbër yi ñuy jàpp seen loxo ci biir.
Bilaay.
Bal ci biir, loolu moom moo dal jeex jàmm contre Fils de BM. Loxo bi, loxo mi nekk ci biir moom moo tax. Parce que bu ñu la fàqee doo am foo jafandu quoi, da ngay romb.
Waaw, di santaa sama waa koñ bu baax a baax.
Waaw.
Di santaa Pam Neymar, jàpp na si laabu ji bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, ay ñoom Ibrahima Julo, ñoom Kang Fera, jàpp nañ si bu baax a baax.
Dëgg la.
Ak Bint borom mbaxal Saalum yi tamit. Duñ la fàtte, chaque jour mbaxal Saalum la may jox may reer, barki Yàlla.
Waaw.
Maa ngay sant bu baax a baax a baax.
Waaw, góorgóorlu.
Waaw, bilaay.
Mbaxalu Saalum.
Waaw, mbaxal Saalum la may jox may reer, bilaay fer. Waaw, di santaat waa benn baraag yëpp, waa Yëmbal Malika.
Waaw.
Waaw, fi waat Sita laa xam may Sita.
Siteu men.
Sita sama rakk la, sama benn boy Sita 205 bu ndaw.
Ok.
Waaw, da doon bëre keroog ñàkk quoi.
Waaw.
Bilaay, ñoo ànd waajandoo làmb ji lépp.
Ndeysaan.
Moo tax victoire bi moom laa xam may.
Merci, jërëjëf.
Waaw, bilaahi.
Kontaan nañ ci.
Waaw, bilaahi.
Merci, jërëjëf. Maa ngi ko doon wax sànq, gis nga ku daan rek ñu bind la ci application bi. Kon dem leen ngeen télécharger Lutte TV Plus.
Waaw, loolu lu bees la. Loolu xewit la.
Palmarèsu mbëri aussi.